Kii bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte ak kontaan te ñëw fi seen émission Coowal Politique, dalal koo xam ne miin ngeen ko ci kër gi, muy SBT Média, muy Sidi Bara Fall, nekk président association ànd teewal mouvement ànd teewal suñu gox, nekk mouvement boo xam si ni macha Allah, bi mu juddoo ji de Thiaroye Kaw cool yi bëri na. Sidi Bara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di fay nuyoo, di wax lu may wax chaque jour rek, kër gi moom suñu kër la, ndaxte fi lañ dooteele woon, maanaam bi ñuy tàmbali doog a jug, yéen a ñu njëkk a dalal. Par la suite nag ñu bëri jaaraat nañ fi, mais man li ma waxoon rek, du ma fa fecc coloré comme yow. Bu ñu njëkkee dalalee, gis nañ si réussite, macha Allah, lañ si yaakaaroon yëpp gis nañ ko si. Kon tey itam suñu demaatee ba nga xam ne li ñu bëggoon am nañ ko, balaa ñuy dalal kenn, yéen la ñuy njëkk a dalal ba pare. Di am kontaante loolu di la dalal tey pour ñu waxtaanee politique bu baax a baax. Di nuyu suñu famille bi, di nuyu mouvement Ànd Teewal suñu gox yëpp. Ma toog nii grand c'est responsable moral, nga xam ne ñoom lu ñuy def lu nekk rek moo ñuy teg si code. Tey bu mouvement bi eggee fii si la bokk, ndax moo ñuy orienté naan néeg nii la. Parce que benn mag doon wax, muy suma sëriñ sëñ Babacar Sy, doon wax ay ànd xale dong doyuma, waaye ay ànd mag mag dong tamit doyuma. Kon day baax ay mag di ànd ak i xale. Bu laajee doole xale yi jóg, bu laajee xel ñu indi mag ñi. Te wax dëgg Yàlla moom si mag ñooñu la bokk. Mu nekk grand C, nekk suñu responsable moral. Ñu ngi nuyu Guy Fatou May yëpp nag bu baax a baax, di kontaante lool.
Ku nekk xam ne SBT Média moom yëmut ci commune bi, yëmut ci département de Pikine, mais à travers le monde actuellement. Tey ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, ci lu gàtt rek boo doon ñëwaat ci kan mooy Sidi Bara Fall ak ci mu def biographie ci lu gàtt rek, incha Allah.
Waaw, ñu jot a xam Sidi Bara Fall mooy Sidi Bara Fall, li ma ko waxee woon bu njëkk rek, moo nekk président mouvement Ànd Teewal suñu gox, nekk fii si Djiddah Thiaroye Kaw. Siège am nag nekk Guy Fatou Mayga. Yaakaar naa ne léegi nag ñu ngi bëgg a siiw fu bëree bëri, parce que ku dem ba élection rek nga gañe ko rek, kon yaa ngi joué lu bëree bëri. Te am nañ ba bitim réew, comme ni nga ko waxee nii, am ko fenn fenn mi Espagne ak Italie tout, am nañu fa am ñu fa nekkal te nekkal fi mouvement bi Ànd Teewal suñu gox, waaw.
Te lépp li ko tax a jóg mooy pour liggéey Djiddah Thiaroye.
Liggéey Djiddah Thiaroye Kaw dong moo ñu yëkkati, ndax mouvement bi, li ñuy wax chaque jour rek, ñett moo ko lal, muy développement social ak politique. Te li ñuy wax saa su nekk rek, politique lu ndaw la si, parce que boo xoolee di nga toog pendant 4 ans wala 5 ans nga doog waxu politique. Kon chaque jour ñun si li ñuy dox mooy lan? Développement wu Djiddah Thiaroye Kaw ak social wu Djiddah Thiaroye Kaw. Te loolu nag Yàlla defal nañ ñu ngi si am réussite, di si am ndam total. Yàlla mu ñuy suturaal si loolu, donte ko amuñu ñu jàppale, mais chaque jour rek si lu may waxee woon rek, suñu moyen la ñuy demee saa su ne. Social li ñu fi def yëpp ak développement bi ñu jot a def si koñ bi yëpp, suñu moyen bopp la, du kenn ku si jàpp, waaw.
Tey boo doon xayma membre yi nga xam si ne ñooy mouvement bi actuellement nii, xanaa ak kii.
Waaw, actuellement nii moom macha Allah, parce que ni ñu ko defee woon ba dès début, jaay nañ ci 104 membres. Yàlla suturaal nañ tam ba yooyu jeex, ba ñu nekk defaraat yeneen. Ñu ngi ko bëkk dem lañ dañ réunion fii si 16 bi, di wax ne yi ñuy defaraat sax nañ ko dolli, parce que ñu bëri ñu ngi taxaw ne leen mouvement bi dañoo soxal. Bari na si ba si grand yi ma doon déggante léegi nii, suñuy grand frère yoo xam ne bi ñuy dox di dem xamuñu woon li ñuy yëkkati mooy lan, mais bu ñu demee ba si biir xam nañ carrément ne mouvement bi am na solo. Carrément ñu ngi siy taxaw, di ñu siy jàppale, di def lépp, di ñu si wuyu chaque jour. Suñu wootee ñu ñëw wuyu suñu, ndax xam nañ li ñu bëgg ñun mooy intérêt koñ bi rek moo ñu yëkkati, intérêt Djiddah Thiaroye Kaw, développement bu Djiddah Thiaroye Kaw ak social Djiddah Thiaroye Kaw moo ñu yëkkati, te si la ñuy dox saa su ne. Moo tax ñeneen ak ñeneen ñi ngi ñëw di wax nañu carrément dañoo bëgg a jënd carte membre, adhéré seen mouvement bi.
Tey fi ma xëy duggee rek ci politique mooy élection locale yi ñu génn. Ku nekk xam ne coow li bëri woon na, bëri war sanction boo xam ne si ni nit ñi xaaroon nañ ko ci, même pouvoir bi xaaroon nañ ci war sanction, parce que nu mu tudd, opposition bi à chaque fois dañu génn def ay affaire ba population bi am loo xam ne dañ ko jël téye ko. Lu ci mel ni pandémie bi mu fi jaaree, gis nañ ni maanaam ni population bi meree ak yeneen ak yeneen. Donc pourquoi ci moment bu noonu, moment bu critique boobu, ngeen def choix dem ànd ak ñi nga xam si moom mooy Benno Bokk Yaakaar? La ma waral loolu?
Waaw, li ko waral moom mooy li may wax saa su nekk rek. Loolu dama si sawar di la si tontu. Élection yi dafa ñëw, ñu daal di dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Mais bu ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñun gox bi ñu dëkkee xam nañ ne bu baax gars yi mere nañ Macky Sall. Mais mere bi ñu meree Macky Sall du caagi ne dafa liggéeyut wala dafa yaafus. Covid bi fi jaar ak affaire Sonko bi te Sénégal dafa mun sot si loolu rek lañ ko meree. Mais ñun bi ñu jógee dem di politique yi, def pré campagne ak di campagne, dañoo xamal askan bi li si élection locale di si élection présidentielle. Te élection locale bi, ki ñu fi bëgg a teg nii muy président Modou Gueye, am nañ si moom yaakaar. Te boo bëgg a defar sa gox nag moom, da ngay nekk si biir nguur.
Moo war a ñu choisir président Modou Gueye, ànd ak moom, jàppale ko ba mu jël mairie bi.
Mais avant Modou Gueye den woo, Cheikh Dieng woo na leen, ñu si mel ni Yewwi Askan Wi, Gaynde Badiane ak ñeneen yeneen kii fi nekk, ay ñoom candidat fi nekk yëpp seetoon nañ leen.
Waaw, loolu moom am na. Avant Modou Gueye, mun naa ne si ñi fi mujjee ñëw si la bokk. Xam nga tax ma ne si la bokk? Muy Abdou Salam Mbaye jaar na fi, Gaynde Badiane moom nga wax jaar na fi, kii Cheikh Dieng maire sortant bi jaar na fi. Mais ñun bu ñu ñëwee, ku si ñëw rek dañ lay dalal la, tatagal la, déglu la li nga wax. Mais bi ñu xoolee ñoom ñëpp li ñu wax, bi président Modou Gueye ñëwee, li mu wax moom moo ñu gën a dal suñu xel. Moo tax ñu choisir ànd ak moom, parce que ku nekk jaar na fi wax ñu sa programme, mais programme Modou Gueye moo ñu doy.
Programme moo leen jox xaalis wala moo leen wala programme moo leen doy?
Programme.
Non, si affaire bi ku ne xam ne ñun informe am nañ affaire yi, parce que tey Cheikh Dieng tey lu mu métti métti, xam nga ku ne xam ne opposant loo bëgg a def am fu la état tànc ak yu mel noonu, xam ngeen ne gàtt gàtt am na lu mu def ci Djiddah Thiaroye Kao.
Loolu moom dama koy nangu, lu may wax chaque jour rek. Ah, nit su defee dara ak lu mu mënta doon, da nga koy nangul. Wax dëgg Yàlla, si 2 ans yi mujj yi def na fi dara, 2 ans yi mujj yi. Mais 5 ans mi njëkk yi moom, yi nga xam ne mooy mandat am, man gisuma lu mu si def. Waaw, 2 ans yi nga xam ne moom bonus la, ah, am na lu mu si liggéeyaat, waaw, si Cheikh Dieng, waaw.
Est-ce que kon loolu nekkul ni dafay wane ne 5 ans yi ñuy jox mairie, est-ce que nekkul dafa gàtt si ñu liggéey gox bu commune wala département?
Non, 5 ans yi moom gàtt mi commune di département, 5 ans gàttut. 5 ans ku si bëgg a liggéey di nga liggéey, ndax 5 ans gàtt na gàttut. Mais da ngay nit ñi dañuy comprendre leen, da ngay gis ki ngay ñëw nga war a mën a liggéey, te boo bëggee liggéey sa gox, faw nga lëkkaloo nguur, donte que na yaa ngi moom bokkoo leen fi ngeen jëm. Mais li lay may sens si moom mooy da nga koy jël def ni Bara Gaye de. Bara Gaye, li may wax chaque jour rek, dama ko naw, parce que dafa ñëw ne président Macky Sall, donte ko maa ngi yow bokkuñu fi ñu jëm si politique, mais jébal naa la lépp pour ndax ma mun a liggéey sama gox. Moo tax li mu bëgg Yëmbal da koy def. Mais pourquoi pas léegi ñoom tam ñu daa def la même chose? Mais ñoom ñëpp da ngay gis ne ay non non, du ma ànd ak président Macky Sall nii nii, jàppal bàyyil, moo ma xañ lii, moo ma xañ laa. Mais dama si moom la nga jébal ko say programme, ne ko nag liggéey moo ma tax a jóg. Comme bu dee yow nee nga Sénégal moo la ñor wala Djiddah Thiaroye Kao moo la ñor, ngeen ko liggéey moo tax a jóg, lii laa bëgg defal sama Djiddah Thiaroye Kao, ba xam bu ko deful nag ñu doog ñu xool ñu taxawee, waaw.
Ku wax lii wax la ci def, mais dafa mel ni ginnaaw bi nga xamante ne nii tey ànd ngeen ak Benno Bokk Yaakaar ngeen gagné, coow lu judduwaat ci seen biir mouvement bi yéen, parce que fi ne nii xam xaalis moom fu mu xas ba génn rek am jàppal bàyyi.
Bàyyi xaalis bi, bàyyi xaalis, xaalis dugg fi.
Mais coow li nekk seen biir léegi, kon coow li lan la?
Non, ci xaalis dugg, coow politique moom mënut a ñàkk coow. Yaa ngi dégg, politique ku ne xam na ko mënut a ñàkk coow, parce que da ngay bokk nit ndey ak baay sax du ngeen bokk jëmukaay, nga ànd ak nit tamit ngeen dem ba dernier moment mu génn jaar ne le. Moo tax mënut a ñàkk coow. Mais lu ñëw rek ñun dañ koy tenir, amul lu ñëw ndax parce que si biir moment bi ñuy nekk si campagne bi, lu nekk dal nañ fi yu méttee métti yoo xam ne dañ ko gérer ak suñu bopp. Li may wax rek si sama grand bi, chaque jour rek moo ñuy encadré. Suñu bëggee def naka su dul noonu sax, moo ñuy woo, muy grand Siré Sall, mooy responsable moral bi, nañu def leen nii ak nii. Mais coow li moom bëri woon na lool, bëri woon na ba foo ko natt rek weesu na ko. Ñi nekkoon si ñun jaar ne la, ñi nekkoon doon ñu conseil génn demaat si benn parti, ñi dem si Gaynde Badiane, ñi dem si Abdou Salam, yooyu yëpp moom jaar na fi.
Loolu moo tax ma la parce que li fi dugg te kiiwul moo tax gars yi kii jaar nii, kii jaar nii.
Non, dara dugg fi nag. Dañoo jël suñu engagement bopp rek, xam ne li ñuy xaar en retour mooy après loolu moo ñu la ñuy xaar ñun. Muy comme ni ko président waxee démb rek, après nañ booloo nag def benn say te mën a liggéey Djiddah Thiaroye Kao. Loolu mooy suñu gis-gis donc, mais du xaalis, du leneen.
Tey si Djiddah Thiaroye Kao, comme ni nga ko waxee, ginnaaw bi leen candidat yëpp cherché, président Modou Gueye nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ñëw cherché leen, ban programme la leen wax bu tax ngeen ànd ak moom ci loo xam si ni tey ñi nga xam ne ni xamuñu woon? Parce que am na ñoo xam ne dañuy wax ne ah, saa yi fal nañ ko nii rek parce que moo ñu neex wala lii nangam naa. Mais tey ban programme la teg seen loxo loo xam ne yéen xam ngeen ne lii bu ngeen ko votelee Djiddah Thiaroye Kao sans xar kanam?
Loolu moom daf ñoo indi tegal ñu huit programme, muy huit axes yi mun ko waxee. Du ma si sori yu bari, dama lay limal ñeent yoo xam ne am na solo rek. Muy bu njëkk bi, muy santé bi. Ku ne xam ne Djiddah Thiaroye Kao am nañ problème mu santé. Ñaare ba mun na salaire am bi nga xam ne moom lañ koy fay si mairie bi, mu ne da koy teg côté. Lu tax mu koy teg côté? Muy boobu ñu fekk si na suñu ko ñun suñu bëgg-bëgg muy social. Daal dina ne kon boobu moom salaire am soxla si benn dërëm, lépp na ko def social. Ñetteel ba muy bassin bi nga xam ne chaque jour suñu doom yi laps, ñu naan ay yeew dafay génn ak ay ñàngoor, mun a dina ko changer, defal ñu ko marché wala mu defal ñu ko piscine olympique.
Te xam nañ ne ku ne xam ne gis nga bu lii bi ñëwee, nawet bi bu ñëwee, été yi, da ngay gis suñu doom yi di lab fii. Barki dem suñu benn grand frère, ñetti doomam lab na fa, see sa tegu fa tànkam, xaw ma ñeent. Te bu dee defal nañu fii piscine olympique, suñu doom yi mën nañ dem foofu di fa sangoog di fa def lépp, kenn dootul demati géej, kenn dootul demati fenn. Yooyu la ñu tegal ak yeneen ak yeneen ak xar kanu ji Thiaroye Kaw li mu si bëgg, moo tax ñu ànd ak moom pour liggéey si moom.
Ginnaaw ku wax jongante, xam ne am na ay perdants. Donc tey ñi nga xam si ni tey ñëwoon nañ ne Djiddah Thiaroye Kao lañ bëgg am programme, tey Yàlla def ñu Yàlla jël nguur gi jox ko ki nga xam si moom mooy Modou Gueye, ban message ngay lancé ñooñu pour ñu pour commune bi? Parce que bu fekkee ne commune bi ñor na leen, tey programme bi ñu amoon ak liggéey boobu, jàpp naa ne war nañ mën a, parce que kenn ku nekk bu doon benn conseil sax, xam nga maam gañe nga ko ci mairie bi. Ban taxawaay nga jàpp ne tey ñoom la ñoom ñooñu perte, ñoom loolu la ñu war a am tey ci commune Djiddah Thiaroye Kao?
Waaw, taxawaay bi ma si am moom, te su ma leen doon conseillé, li ma leen di conseillé mooy comme bi ñuy campagne, ñoom ñëpp dañuy Djiddah Thiaroye Kaw moo leen ñor, muy Abdou Salam Mbaye, di Gaynde Badiane, di grand Barama bu Yewwi Askan bi, di Cheikh Dieng di maire sortant bi. Ñoom ñëpp dañ ne defar Djiddah Thiaroye Kaw moo leen ñor. Su dee defar Djiddah Thiaroye Kaw moo leen ñor rek, kon jàpp naa ne war nañoo mën a ñëw doon benn say ànd ak président Modou Gueye liggéey, ndax président Modou Gueye moom dafa yaatal, boo na ñëpp bañ ne ko bi mu élection yi jàllee ba sa lendemain si la ñëw kër Abdou Salam seet si ko pour liggéey rek. Kon moom woo na ñëpp, keneen ak keneen noonu. Ku ñëw te Djiddah Thiaroye Kaw ñor la rek, jàpp naa ne war ngaa mën a ñëw ànd ak moom ñu liggéey Djiddah Thiaroye Kaw, bu dee Djiddah Thiaroye Kaw moo la ñor nag.
Ñu génn ci commune bu Djiddah Thiaroye Kaw, waaye dem ci département bu Guédiawaye. Ku nekk gis nga coow li diggante Alioune Sall keroog ci li nga xam ne moom mooy installation bi ak monsieur le maire Ahmed Aïdara. Naka nga jàngatee coow loolu ak fan la mën a yóbbu politique gu Sénégal ëllëg?
Coow loolu moom, nu ma ko jàngatee mooy li ma waxoon démb suma gars yi rek. Am na ñu ko ne ànd ñu si kii Alioune Sall mu toog fa, ndax Alioune Sall dafa war a am grandeur daal di dem. Man la Alioune Sall am na grandeur, ndax bañ ko gañee rek la woo Ahmed Aïdara ne ko carrément nangu naa ne gañe nga ma, mais am na plein droit nag moom mu ñëw toog, ndaxte conseiller la. Jour bi ñu koy installé, moom dafa war a mën a ñëw toog, ndaxte conseiller la, conseil bu Benno Bokk Yaakaar la. Kon waruñu ko wax nag no génn salle bi. Xëy na nag peut-être ñu xamul ñoo naan ànd ñu ma si mu ñëw toog foofu, dafa war a am grandeur, dafa war a dem nii naa jàppal bàyyi, mais conseiller la comme conseiller yëpp, dafa war a mën a toog si salle bi, assister ba lépp jàll, mu jóg doog a dem yoonam. Coow li nag bari na lool, mais waa Guédiawaye nag dama ne di question ma la nekk Benno Bokk Yaakaar de, mais dañoo juum. Waaw, juum nañ de, juum nañ de.
Thiaroye Kaw fi di moo juum?
Guédiawaye moo juum, Djiddah Thiaroye Kaw juumu de, Guédiawaye moo juum. Waaw, donte que nag du question ne damaa nekk si Benno Bokk Yaakaar rek moo tax may waxee noonu, mais damaa xam ne kuy liggéey ak kuy wax du yemuñu, mënuñoo bokk résultat. Te Ahmed moom moo gën a xam ne du kii Alioune Sall du moroomam, te li si kanam rawitu bët.
Du moroom te mu gañe ko largement.
Waaw, gañe na ko si wax. Xam nga comme moom Ahmed, li may wax chaque jour rek, moom gars yi bi ñuy ne 15 jours, 13 jours ngeen am pour campagne, mais Ahmed pendant un an mi ngi campagne. Macky kii Alioune Sall li ko daaneel mooy rakku Macky Sall la, te ku ne xam na ne Sénégal day sot. Rakku Macky Sall la suñu 400 000 ay pétrole jàppal bàyyi, xamuñu nu pétrole demee, xamuñu nu 400 000 demee. Ku dégg na 400 000 kon Alioune Sall lekk na suñu xaalis, lekk na suñu xaalis. Xooluñu intérêt bi li nga xam ne carrément Alioune Sall mi leen koy jural. Ku xam Géejawaay yu démb ak bërki démb ak Géejawaay tey, xam nga ne Alioune Sall liggéey na ko. 400 000 yi nag yi mu nekkee si rajo di ko doon ko campagne, 400 000, 400 000, 400 000, ba tey ñu teg ko fa. Nañ teg xool ba xam fi war nañ di mujjee bëtam.
Kon su ma la déggee mooy ku mel ni Alioune Sall, bu ko Djiddah Thiaroye Kaw amoon du wax dara.
Du wax dara. Ku mel ne Alioune Sall, bu ko Djiddah Thiaroye Kaw amoon du wax lenn. Bu ko Pikine tamit amoon du wax dara. Man moom yéene woon naa ko moom Pikine, ville de Pikine wala ville wala commune Djiddah Thiaroye Kaw, parce que ku nekk bëgg nga sa gox naat. Te ñun wax li ñuy wax chaque jour rek, li ñuy dox lu nekk mooy suñu Djiddah Thiaroye Kaw gii am benn xar kanam gu yees. Kon suñu gisee koo xam ne carrément mën na ñëw duñu ko defal, dañ siy ànd ak moom rek.
Mais tey ay nit ñoo xam si dafa am fu ñu leen te ba pare jël institution jox leen, est-ce que rafet na ci yell na ñuy taxaw ci devant tout le monde di yëkkati ay kàddu yu ñaaw ak yu mel?
Rafetlu ma ko moom li may wax chaque jour rek, loolu rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg. Ay kàddu gi ñaaw te ñu xam ne yéen carrément dañ leen fee teg, ngeen nekk ay responsable, askan bi di xool si yéen, war ngeen a jàngale loo xam ne carrément su ñun ñii di xool si yéen, loo xam ne ñun bu ñu si tegee suñu ba ñi nga xam ne lii référence la. Mais ay saagaak ay xasante, man moom d'accord ma ko si politique. Dama koy wax sa suma gars yi ne leen muy xaaj saaga wala xasante wala xëccoo, li muy maye lu nekk la, man du ma ko am, parce que doxewu ma noonu.
Ñu génn géej waaye jëm Médina.
Dégg nga, ginnaaw bi nga xam si nii Gëm Sa Bopp gañewaat nañ mairie bi muy Bamba Fall, ah, ñu teg ci tuuti ñu ne dem na Benno Bokk Yaakaar, gars yi di wax mu teg ci maa tey.
Non, Bamba Fall moom yàgg naa dem, xaj na kay dañuy doo gis dem fi, waaye Macky Sall moom waxoon na leen bu yàgg ne leen am na kuy ñëw. Te man li gars yi ñu ngi koy jàppee ne mooy Goroya, mais du Goroya de, Goroya ngi ñëw si kanam tuuti. Mais nag dem bi mu li mu wax ne si la demee, man ànd naa ci. Am tax mu ànd ci muy bu dee intérêt Médina moo ko yëkkati, ànd naa si mu dem pour intérêt Médina. Mais bu dee intérêt personnel moom, ànduma si là moom, je suis pas d'accord. Te ni ma la waxee woon si Idi rek, suñu première gisee ma ak yow, ma ne la bu dee dafa ñëw pour liggéey Sénégal, ànd naa si mu ñëw liggéey. Mais bu dee dafa ñëw pour intérêt personnel ak moom, loolu moom kenn àndu si. Man su ma koy ñaawlu rek muy benn communication bi ma dégg rek naan non, c'est-à-dire fii damay fayeeku temps ak temps, day mel ni kon intérêt Médina jóge yëkkateetu ko, kon intérêt personnel moo koy lii. Su ma koy am lu ma koy blâmer rek, loolu dong la, mais du la neen. Mais bu dee pour liggéey Médina rek moom moo tax mu ñëw daal di ne daal la ko président Macky Sall, loolu moom ànd naa seeg moom.
Ñu gis ne Médina tey bu fekkee ne wàllu liggéey, ku si nekk xam ne Seydou Gueye, ku si mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay cadre lañ Benno Bokk Yaakaar, te bu dee jëmmi xaalis rek ñoom yoroon nañ ko ba pare mu gañewaat. Est-ce que kon affaire bi xaalis la?
Non, affaire bi.
Est-ce que kon xaalis moo tax mu dem Benno Bokk Yaakaar?
Non, tax mu dem Benno Bokk Yaakaar, li muy wax saa su nekk rek, xaalis la bokk, parce que xam na mënoo ko liggéey sans autant que nga nekk si nguur. Te xam nañu Seydou Gueye mi ngi si nguur, mais dafa am ñoo xam ne dañoo mere Macky Sall. Ku Macky Sall takk ku nekk rek doy na sëkk. Te li may wax si local, local du présidentiel. Man mii ku ne xam ne dama bëgg Macky Sall bu baax a baax, mais tey jii su ñu doon dem présidentiel mu ne day laaj ay troisième mandat, du ma ko voteel parce que ànduma si lool. Ku ne xam ne ma Macky Sall nga ma xamee, mais tey troisième mandat su ko doon wax rek dama non, non, man ànduma ci. Mais nag fi mu toll nii, ki ñuy àndal ni mu ànd ak moom, lu tax ma gën a choisir pour mu ànd ak moom muy ne 2 ans yi nga xam ne moom lañ fi wax ne moom la fi dese, nañ ci démb suñu xaru jidda Jidda Caare Kaw daal defaruwaale benn yoon rek. Médina tam noonu laa jàppee ne ñoom noonu la ñu xoolee si Bamba Fall ba yëkkati ko teg ko. Bamba Fall xool intérêt pour Médina, mu ne naa jóg nag dama dem lëkkaloog nguur, waaw.
Noonu ko wax lii wax la ci des, waaye seen émission Coowal Politique, ñu dalal ki nga xam si moom mooy Sidi Bara Fall, nekk président mouvement Ànd Teewal Suñu Gox. Dégg ngeen fi waxtaan bi toll, waaye li may wax chaque jour rek, li du si nag bi xësu ci li te li si cin li ku ko jël coo topp la. Mu mel ne que ñi si cëppaandaw li te ku xam ku ko xool mu toog nii jàpp ne moom kese, waaye am na ay mboolooy mbooloo yoo xam tey ñu ngi si ginnaaw, macha Allah. Tey xaj na émission bi ñëpp mënuñoo dajee ci benn bërëb parce que jamono xat na xat goo xam si nii pour mu am du yomb. Ah waaw, mi ngi noonu. Mais bu ko defee ñu bàyyi la rek nga sant gërëm ñi nga xam si ni macha Allah saa yoo jógee ñu jóg, loo nekk ñu nekk ndo ci ak yow. Te fi nga toog nii tey maam ñoom ñoo tax sax nga toog fi, mais bu doon sa jëmm sa jëmm amaana yaa ngi si yeneen business. Ñu bàyyi la nga sant ga.
Waaw, loolu moom dama si démarré si kër gi ñu toog nii rek, di si nu mag ji di jóg nii muy Soxna Asu, nga xam ne surtout maam Cheikh Fall la. Te chaque jour li ñuy def lu nekk rek dañ siy toog ak moom, waxtaan ak moom, mu ñu siy xelal moom tamit, naan leen def leen nii, teg leen fii seen tànk. Ak sunu yaay Mbay Njaay bi nga xam ne moom bi ngay dugg léegi moom nga fekk muy génn, nga xam ne fii amuñu heure, saa yi ñu ko centré léegi la ñuy dugg, tàggoo sax duñ ko def. Xam maa ngi ni fekk soxna si toog doon waxtaan, ma yëkkati ko nag mu génn dem toogi ne la. Loolu nag moom ñooñu damay wax chaque jour dañ leen di bàyyi ak Yàlla, parce que amuñu lu leen di fayee. Loo xam ne yow kër saal ni mu mel, maire bi dëkk si suuf, te premier jour bi ñuy recevoir président Modou Gueye, fii lañ nekk ba 3 heures du matin. Soxna Astou mi tëdd defu ko, fii la toog ak ñun ba 3 heures du matin, ñuy def ak lu nekk. Kon ñooñu moom amul leen fay, da ngeen di bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi am fay rek, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Suñu grand sœur mi responsable Malar, dama koy wax chaque jour rek, moom tam dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, parce que bu mouvement bi eggee fi tam moom si la bokk, joué na si lu bari. Parce que xam nga politique ko wax coow, te chaque jour ñu coowoo suñu biir, te moom moo ñuy woowaat, rencadré waat ñu ne leen def leen nii ak nii ak nii nii ba ñu nekkaat si benn. Kon moom dañ koy sant di ko gërëm. Mafia bi nag ni nga ko waxee rek, ñoom loo Karim a ngi nii rek, Njaga Sita ak yeneen ñeneen ak jigéen koñ bi yëpp, nga xam ne soo wootee rek ñoom ñëpp jóg, suma yaay yeeg sunu mag yeeg sunu soxna yi, ñooñu ëmma seen fay. Dama leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, parce que sama tee débat bu mu mujjee def fii rek, fii lañ toog ba 23 heures et quelque, te xam nga si ay mag ñiy jóge ba ñetti mbaar fu nekk lañ jógee ñëw fi. Loolu te amuñu lu leen, te yow nga nekk kenn koo xam ne simple Sidi Fall ba nga nekk, du alal du dara. Kon loolu bu la ko Yàlla jaglee la, da nga koy sante Yàlla bu baax, ak tam di leen sant ñoom, di leen ñaanal yaakaar nag gi ñu am si ñun ba tax ñuy jóg di ànd ak ñun, Yàlla bu yaakaar gi tas.
Yaakaar googu Yàlla nañ ko matale ba ñoom ni ñu ko bëggee, ñu gis lu kawe seen njot. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal si barke yonent bi. Mais nag du ma am ñoo xam ne faw ma cité leen, muy bureau bi. Waaw, parce que bureau bi ñi si nekk ñoo naa ma nii ak naka la. Ba ñaa ba dem bi ñu déggante maa yow, nee naa la xaaral ma dugg dans 5 minutes, moom mun laa woowaat, ndax boobu jokkoo gu ma waa bureau bi, comme grand Serigne bi responsable Mar ak Alassane Ndiaye président organisateur bi, ak Koulou Ndiaye SG, ak Ibou Laye, ak Khadim Mbaye mi yor chargé de communication yi, ak Mame Thierno Mbaye ak Omar Kare, ñooñu ak Soxna Yacine madame Dramé te nga xam ne si kër gi la dëkk, nga xam ne sax balaa ngaa dem ni ñooy toog na leen léegi lii léegi lii. Ñooñu ñu ma def sant leen. Su ma santee ñooñu rek, jàllal nañ ko si mouvement bi yëpp. Ñooñu moom su ma leen santee rek, jàllal nañ ko si mouvement bi yëpp, ndax ñoo fi teewal mouvement bi. Waaw, ak ñoom Ibulaay, ñoom ñëpp su ma fa nekkee moom doon lim sax doo jëm. Mais damaa xam ne ñooñu moom boo leen tuddee rek, mel na ne tudd nga mouvement bi ñëpp, ndax ñooy dooleel mouvement bi, ñooy génne seen alal, ñooy wax, ñooy def lépp. Man awma seen fay nag, maa leen di bàyyi ak Yàlla rek te di wax li ñu bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp ñu bokk. Santaal tamit suñu grand yaaram bi mooy ku duggal léegi ak grand Ousmane, nekk fi ay grand yu baax nekk si koñ bi, te suñu jugee tam dañuy jug, suñu jugul rek daa fekk ne dañ fay nekkut, mais bu dee ñu ngi fi fii rek, saa yoo waxee ay ca rek ñu la ay ca. Maa ngi gërëm ci de Thiaroye Kaw bi yëpp yëpp, macha Allah.
Léegi noonu seen émission Coowal politique, loolu ñu dalal Sidi Bara Fall. Dégg ngeen ni mu ko waxee, macha Allah. Dañ jox dig daje ak beneen émission Coowal politique ci SBT Média. Jërë ngeen jëf, merci.